Seneinfo.net.
Laan bikum. Sénégalais yi fañ ko doon xaar, fañ ko doon laam-laamee, fañ ko doon weerante ndax fay bokk 2024 wala du bokk, moom njiit réew mi Macky Sall. Tey ci altine ji nag ci la fas yéene létt sénégalais yi mbaa mu firi leen. Ba tax yéene kaayu tey presque ñoom ñëpp fa ñoo xëy di ñu xamal ne bu 20 heures jotee tey ci altine ji, njiit réew Macky Sall fay wax ak askan wi, xamal leen na fay bokk wala du bokk 2024. Yaw seetal. Direct News fa wax ne ginnaaw xaar bu yàgg, tey ci altine ji ci la yëf yi leer. 24 heures yéen a kaay ne njiit réew mi tey fay jàkkaarloo ak histoire am. Indépendant ak bés bi yéen a kaay ñoom it fañ koo feelu. Enquête yéen a kaay ne bopp yu hub yi fay jeex tey. Vox Populi na ko histoire am ëllëgam moom la fas yéene jàkkaarloo. Le Quotidien yéen a kaay ne dogal bu mu mën a jël nag moom njiit réew mi, moo xam mu ne waaw fay bokk wala du ma bokk, fa nar a am ay conséquences de. Léegi su ko yéen a kaay na ko moom daal na wax rek ndax coow li jeex, werante bi jeex, waaye altine tey ji fa nar a yàgg lool, fa nar a mel ni rek bés boo xam ne mburu xamul ci réew mi. Le Mandat yéen a kaay na njiit réew mi su waxee ne du bokk wala su waxee ne fay bokk, ñaar yëpp bu mu ci mënti doon fa nar a doy waaf. Le Soleil yéen a kaay na man kay fay laajte ndax fa nar a wuutuwaat boppam ci réew mi 2024, fay bokk waaw wala déet, waaye fii ak ngoon fay leer. Si du Quotidien ne Benno Bokk Yaakaar seen maire ya ak conseil départementaux yo, 512 ca ñoom fa ñoo sëkkatal njiit réew Macky Sall na ko yow yaay suñ candidat te fa ñoo bëgg nga laajaat réew mi. Laas yéen a kaay na ko lu ëpp 500 kay ci ay maire ñoom fa ñoo samp njiit réew mi na mooy seen candidat. Critique yéen a kaay ne ànd ak waa Bennoo yi ñi ngi ñaax njiit réew mu ngir mu nekk candidat, waaye faa leen di wax ngoon li njiit réew Macky Sall nar a wax, xam ngeen mooy lanam? Fa nar a wax sénégalais na leen man du ma bokk 2024, fay bàyyi jox keneen. L'Observateur na ko maag yow bokk gis-gis de, njiit réew Macky Sall jeexal na, 2024 du bokk. Ginnaaw bu mu waxee na nag du bokk, fay tànn ki ko fi nar a wuutu, waaye fa nar a xam ay conséquences de. Info yéen a kaay na leen maag yéen bokkuñ xalaat de, déglu leen. Gis nga tey ci ngoon njiit réew Macky Sall fay wax ne moom candidat la. Yow fa ngay xool ay waxam soo ko dégloo bërki démboo Njaay moom njiit réew mi ak lam wax France ne ñun fa ñuy des ci nguur gi, waa Benn Bokk Yaakaar yi maire yi na ko yow yaay suñ candidat, xamuñ keneen, ak yeneen doxalin yu bëri yoo xam ne soo ko xoolee wax dëgg Yàlla fa ngay xam ne njiit réew Macky Sall mii waajuta dem 2024 fay bokk. Exclusif yéen a kaay ne gars yi kay fa ñoo wax ne ñetteelu mandat bi demande sociale la, askan wee ko laaj, ndax pétition yi gars yi fa ñoo mel ni ku nekk ci guerre de, ku dàq signé pétition nga na kii la. Ginnaaw maire yi am na ñu ñuy wax ay kilifa diine, ñoom it signé neen pétition ngir Macky nekk seen candidat. Professeur Maurice Soudieck Dione ne ah njiit réew ma man faa lay artu ci nga bañ a laaj ñetteelu mandat. Ma nga ca Sud Quotidien. Doudou Wade bu PDS ne man da njiit réew mi fa maa waxoon ne du nekk candidat 2024, su ko defee nag mooy ne sotti na essence ci safara si. Mimi Touré na ko hëy gor ca wax ja, moo ko fi waxoon ne du bokk, fa war a sàmm kàddoom. Ña ngi ko waxee ci Indépendant yéen kaay. Ousmane Sonko njiital Pastef moom it démb ci guddi fa génn wax ak sénégalais yi. Yaw seetal. Fa leen a wax ne njiit réew Macky Sall ñaar rek la mën a wax, faay bokk wala du ma bokk. Su fekkee fa wax na faay bokk, mooy ne seen complot ba ca dialogue ba ñoom ñi nekkoon ci système bi mooy fa ñuy fexe rek ba Ousmane Sonko moom fañ koy ber bu mu bokk. Su waxee nag ne du ma bokk, su boobaa fa maa bëgg a ber nelawal yenn sénégalais yi ne comme bokk ma léegi Sonko moom faa koy jàpp tëj kaso. Su ko defee sénégalais yi ne waaw comme Macky bokkut kay, même bu Sonko bokkut garaawut. Fekk nag looloo garaaw, ndax projet bi ñu am pour suqali Sénégal nekkul sama jëmm ji, système bii lañ fi war a jëlee. Ba tax faay xoo sénégalais yëpp ak lu mën a wax nañ jóg taxaw xeex ngir ñun ñu bokk 2024. 7 weer rek moo des ngir ñu jot ci réew mi, soppi ko, soppi doxalin bi fi xam, jëlee fi système bi. Ba tey ca yoor yoor yéene kaay Ousmane Sonko fa caa yokk na man nag faa bëgg ngeen xam ne njiit réew mi mënumaa jàpp tëj kaso de wala boog du ko teg ci yoon, ndax bés buñ ma tegee loxo 2 waxtu rek fañ maa war a bàyyiwaat, ndax loi bi moo ko wax, ndax fañ maa àtte ci contumace. Laas yéene kaay na Sonko kay li mu wax fa leer, buñ ko tegee loxo te bàyyi wuñ ko ngir ñu dem àttewaat ko, na askan wi jóg xeex jaay doole gi ni mel. Léeg ko yéene kaay ne démb tamit Sonko ba muy wax fa caa xokkaale ak a xuri Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, donte tudd leen fa ngay dégg ne fa leen a jàppe ay workat, ndax ci système bi lañ bokk, complot ngir Sonko bu mu bokk ci wote yi, ndax bu bokkee fay jël ndam li 2024 moom Ousmane Sonko li gaay fañ ko ragal. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne njiitëram Macky Sall tamit démb fa wax wax joo xam ne fa dangereux de, muy lim woo maire yi ngir ñu aar seen maire yi ak seen askan waak seen xalal buñ seetaan kenn ñëw di ko yàq. Tribune yéen kaay nee na loolu fa garaaw de, li mën a jur baaxut de, ndax takk der yi ñoo war a def loolu aar askan wi. Ba tax Seydi Gassama fay artu maire yooyu ngir ñu bañ a def li ni mel. Wal Fajir yéen kaay ne njiit réew mi kay bi muy oo maire yi ngir ñu défendre seeni commune, wax jooju fa mel ni fa saaraar de. Abdoul Mbaye ne kàddu yooyu kay fa doy waar de. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne quartier ba ñuy wax cité imbécile, lu ëpp 3000 doomu aadama ya fa dëkkoon fañ leen a bombardé, tojate seen kër ya, génnee leen, xam na ca ñoom ñeenti xale. L'Observateur moo ñu ko xamal. Lam ñu xamal moom Libération.
Mooy jéem a écarté hab compagnie assurance ci marché boo xam ne Sénégal moo ko financé. Yéen kaay bi ma ngay leeral jëfin bu ñaaw bi ñu njortu ci kër ga nga xam ne mooy def li ni mel. La ñu def nag ñoom waa FMI ak waa Banque mondiale mooy fa ñoo hubbi seen gafaka ga koppar for ba rek di financé réewum Sénégal ci xaalis bu bëri. Loolu baax na. Li baaxut nag te xam jamono ji ci réewum France mooy réew ma dafay tàkk xaka boy. Yaw fa ngay xool hay oto yu bëri fañ leen a taxal, ay mairie, ay daluwaay takk der, ñaxtu yu métti rajaxe lépp ndax xab xale bu góor bu xam 17 naayil xab takk der fa koo faat ci ab otom ndax fa doon dawal xamut permis, mu ne ko taxawal mu daw. Askanu France nag ne loolu fa ñaaw te dëgg du yoon, donte takk der ba teg nañ ko loxo, ñaxtu ya moom yàqate ga ak teg loxo ga foo ko natt weesu na ko. Dakar Times moo ñu ko xamal. Ñaxtu yi doon am Sénégal nag te fa ñoo wax ne xam na ay Guinéens yu ci bokkoon 100 sa ñoom laas yéen a kaay fa ñoo xamal ne génne nañ leen Sénégal de, yóbbu leen seen réew ñu ñibbi. L'Observateur moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme bu xam ci tabaski ren ji. Yaw fa ngay xool xab imaam fa doon jiite julli ci tabaski gi rek benn waay fa ka faa fekk ak paaka rek xàcc bëggoon ko ko bojj jam ko, imaam ba moytu aliyeer askan wa jàpp waaja. L'Observateur fa ci xëy xamal ay révélation. Imaam ba ñu def li ni mel nag Sëriñ Balla Mbàkke la tudd. Waa ma ne ay yow de faa xamut lan moo la jàpp. Xab imaam xalaatoo ci lenn lu mooy bojji paaka ci bàyyi ba muy jiite julli tabaski nit ñi di baawlante xaq, yow nga yoral nit xaq. Man de fay baalu xaq man auditeur rajo Alfayda fii ci Kaolack ndangaan, ginnaaw bu ma leen baalee yéen ñëpp, kon nag déwénati.
Seneinfo.